Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax seen ànd ak nun ci xibaar yi wolof yi ci yaatal. Makumba bee ngeen ci yàndal. Li ci gën a fes, football, gone yi amagul 17 at, kalaame gi Sénégal kalaame woon Guinée ni dafa football loo ñu ëppal 17 at yooyee, CAF jox na ko ci dëgg. Léegi Guinée day delloo médaille xaalis yi CAF. Sénégal jël place am ca Coupe du monde ba noppi mu daal di fay alamaanu 58 ci ay millions 100 000 dollars. Augustin Senghor di ko rafetlu, dinaa leen ko dégtal ci xibaar yi. Cheikh Tidiane Diagne yi ànd ak moom ci tàggat yaram. Accident yi tàmbaliwaat, ministère des sports ni des na ci samp ab brigade mixte ci contrôle routier ba noppi nag gën a teengalaat ni ñuy joxe permis yi. Assane Lo jiite ab syndicat ci wàllu gros porteur yi ni jëf mooy li ñuy xaar te wàññi wax ji. Daaru Nayim Nger ca Thiel, département Linguère, forage ba panne tollu léegi ci 17 weer, 9 dëkk doon ci naan. Tey ji wàccoon ci mbedd mi nag bëgg ci ndimbal. Kaolack, service régional du commerce jàpp na fa lu toll ci 1200 kees yi spaghetti. Jaaykat yi nag bëggoon profité ci koor gi ngir daal di koy jaral. Ñaari pàcceel bi, ñaareelu pàcc bi buñ ci àggee di gannaaw tàggat yaram ni ñu ko junjee, des na ci toftal lii di arobase ak bonne santé.
Makumba Bey.
Tàmbali xibaar yi ak ñi jotagul seen salaire weeru avril ba léegi, di nag ay agent yoo xamante ne nii ñoom bailleur de fonds yi ñoom ñooy financé kon seeni projet, ndax li ñu xaajoon ministère des finances mu doon ñaar nag a taxoon lijjanti bi yàgg boobee ba léegi nag. Waaye ci xibaar yi ñu ci mujj am, nee ñu nag semaine bi ñu jógu, semaine bi ñu dëgmal, dinañu leen fay seen xaalis, gannaaw bi nga xam ni direction bi ko yor léegi nag créé nañ ko ba noppi ba mu tàmbalee liggéey ci mbir mi, di direction de l'ordonnancement des dépenses publiques bokk ci ministère des finances et du budget. Wàllu accident yi, 13 nit ci 2 fan muy yi ñu leen doon xibaar fan yee ñu génn, 120 nit ñàkk ci seen bakkan ci weeru janvier ak léegi, doon ay chiffres yoo xam ni ministre des transports tey jii ba mu demee ca Beau Maraîcher doon wax ak ñoom ci plan bi li mu nar ngir wàññi accident yi, ca la ko xamle. Pexem yi di nag ab brigade mixte boo xamante ne nii corps yu bokkul ñoo koy sos ñoom nag ngir di def ay contrôle routier, gën a teengal itam permis yi ni ñu koy joxee. Umar Yum kontoon kon ca Beau Maraîcher tey jii, ñu ànd ci ak Ndongo Ka.
Ministre bi yor wàllu transport terrestre gis ni nag accident yi ñu nemmeeku ci tali bi doy na waar te jéggi na dayoo. Moom Omar Youm ak lim nga mu ci yor muy wane nag jéyi dëgg guy xew ci sunu tali yi.
Lu ci bëri daal collision ak défaut de maîtrise ci accident yi am ci fan yi mujj moo am. Jàpp nañu déjà depuis janvier am na 120 nit yu ñàkk seen bakkan ci accident, te année bi jeexagul. Bu ñuy xayma souvent dinañ dem ci 560 ci ay nit yu gaañu ci accident. Loolu xam nga nag lim bu doy waar la bu méngoowul ak effort yi nga xam ne état bi mu ngi koy def, parce que état bi mu ngi def renouvellement parc automobile.
Fii yëf yi toll nag, Omar Youm ak ñamu àndal ci liggéey bi jàpp ni nag waratuñoo toog di seetaan. Loolee waral moom jëwriñ ji jàpp ni ay dogal dees na ko ci jël ngir sàkk ci pexe.
Des na 40 et quelques pour cent de véhicules yoo xam ne jaaruñu contrôle technique, mais créer ay brigade mixte yu bees yoo xam ne ñun ak gendarmerie ak police ba nga xam ne contrôle sur les routes du Sénégal dafay nekk lu sax, jël ay matuwaay ci permis. Dinañ xool aussi ak école yi, xool seen formation nan lañ koy defee, bu laajee ñu renforcer ko, ñu renforcer ko. Dinañu xool nan la ñuy yokkee temps wu formation pour code ba nga xam ne doo toog un mois rek dem defi code jàpp après jàll. Dafay mel ni kon technique bi la ñuy gën a mettre en avant que psychologie. Màggetaayu oto yi moom lu ñu war a waxtaanee lu gaaw a gaaw a gaaw.
Ci weeru sulet gii ñu dëgmal mu am nag atelier national gu ñu jagleel wàlluk sécurité routière gu ñu war a amal ci mim réew. Mu doon ndaje moo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci moom ministre des transports terrestres dana tax ñu mën a waxtaan ci mbir yi nga xamante ne ni moo soxal wàllu dem geek dikk gi ci kaw tali bi. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
Waxtaan wi ak ñi ko seq bokk ci ay syndicaliste, kii di Assane Lo jiite syndicat bi ëmb nag ay gros porteur, ni nag wax ji baax na waaye jëfe ko daal mooy li gën, te woote ñi nga xam ne nag ñoo ko seq ñëpp, kenn ku ci nekk wax ci sa xalaat. Ñu teewlu ko ci jokkoom ak Umar Mbow.
Lu baax la, waaye tamit dina nekk lu jafe pour ñu jëmmal ko, parce que daa am loo xam ne xëy na moo doon a jiitu yooyu yëpp. Ñu ne si tali bi, policier ak gendarme ñoom ñoo ngi ci tali bi, foo tourné di nga leen gis, mais loolu taxul accident yi bañ di am. Mais fii Dakar la policier ak gendarme yi bari, foo tourné di nga leen gis, mais fii Dakar accident yi taxu ko métti trop trop daal. Accident yi comme diggante yi muy faral di am mooy soo xesee génn Diamniadio, jël Mbour, jël Fatick, jël Kaolack, Kaffrine, Tamba, Kidira, mooy yoonu corridor bi. Peut-être su fekkee diggante yooyu la ñu renforcer ñi nga xam ñooy contrôler, loolu it baax na. Mais beneen stop, su fekkee ñi nga xam jot nañu am permis ba pare, Sénégal ñi am permis danoo bari, su fekkee ñooñu ay diggante bi day jige trop pour nga ñëw di leen saytuwaat ba xam jaar na yoon, jaarul yoon, loolu it beneen liggéey la. Pour man loolu lépp taxul accident yi wàññeeku. Daa am loo xam ne moo war a gën a nekk farata daal, moo jiitu. Suñu président Macky Sall en tant que jeune moom mu woote dialogue bii ñu war a woote nag, day nekk acteurs yi nga xam ñoo laal secteur transport bi yëpp, moo xam chauffeur yi la ba ci apprenti yi, transporteurs yi, transitaires yi, douane, gendarme, police, ñëpp toog ba ci kii, ba ci sax tarixa yi, saytu ko, saytuwaat ko, parce que ñëpp a am responsable. Parce que lu tax ma boole ci tarixa yi ñëpp, parce que ñooñu màggal su doon ñëw wala gàmm wala événement yu religieux suy ñëw, ñooñu am na kilifa yoo xam ne suñu jëlee seen kàddu wax ni képp ku ma gëm kat waxeel ni waxeel ni, am na ñoo xam ne dee rek mooy tax duñ def loolu.
RFM, rajo askan wi.
Ndox mu manqué mi, forage bu paan bu ko waral ca département bu Linguère, Daaru Nayim Nguer. Forage ba nag ñu ni lu toll ci juróom-ñeenti dëkk ci la ñu daa wëggu, waaye nag day bëgg a yàgg fi mu ne nii, nde ëpp na at ak genn wàll ba mu paanee ba léegi. Ba tax tey jii daal mu metti woon leen bañ wàccoon ci mbedd mi doon ko xamle. Paul Abraham Pouy.
Population Daaru Nayim Ngeex ñoom nag génn ñaxtu. Ñoom lu ñu bëgg mooy ndox. Gisatuñu sax pepp gi ci seen forage daanaka 17 mois léegi. Sëriñ Xaadim Njaay.
Ñoo ngi ñaan président nañu dimbale gasaatal nañ suñu forage ci nu mu gën a gaawe, te ba lu lépp balay am nañu dimbale ci ay camion citerne, ndax nit ñi wax dëgg Yàlla amatul luñu root, sonn nañ. Ba tax ñoo ngi koy ñaan mu dimbale ci mu gën a gaaw, ñu gasaatal ñu suñu forage, barrage lañu suñu sët doo ñuy naan comme nañ daan naane. Su ko defee mu yokkal ñu beneen sët doo boo xam ne ci village yëpp kenn ku nekk dana ci mën a gis boppam.
Jigéen ñi ñoo gën a sonn ci ñàkkum ndox mi le. Ndey Lum moom mi wax ci seen kàddu nag di ñu wax yan jafe-jafe la ñuy gën a dund.
Ndox moom moo yore doomu aadama. Sonn nañ, jàq nañ, jaaxle nañ. Dëkk ba tuu nag ñëpp a yem, kenn tanewut kenn, ndax bu kii demut kee dem. Léegi matériel yi yàqu nañ, jur gi dee nañ, amatuñ dara. Ndox fu mu amut jàmm amu fa. Ñun ñëpp ñu ngi takkanu taxaw guddeeg bëccëg, te duñu teree or ay jullit lañ. Fit na moom paase wut bëgg naan te doo naan, ku naanu doo lekk, ku naanu doo julli.
Askan wi daanaka dañuy dox ci lu toll ci 10 kilomètre ngir mën a am ndox.
3 heures du matin ba 5 heures ci ngoon, wala ñu dem 5 heures ci ngoon ba ay 10 heures ci guddi, mënuñoo am ndox.
Fii lañ daan amee ndox, fii amatul ndox, ojo da la ñuy amee. La nga xam ne nag moo doon dem di indi, bu demee ba nga xam ne dee na, lu cay pexe nit ko moo cay topp waa ji leen. Sëñ bi président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan, yàgg nañoo jooy, jooy nañ ba mënatuñoo jooy, amatuñuy rongañ.
Juróom-ñeenti village yi di woo kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Louga te mën leen a jàppale ngir ñu mën a indi ay saafara ci métit bii ñuy dund, ginnaaw gi nga xam ne dinañu dégg seen jooyu xol. Abraham Paul Pouy, Daaru Nayim Nguer, RFM.
Jann ba bu ñu jógee Njàmbur dem ba Pakaaw, foofee nag ñoom yemul rek ci ndox mi, courant bi itam jafe-jafe la fa. Ñu daal di bëgg nag ñu daal leen ci taxawu ñoom itam nag, rawatina jamonoy koor gi ak métit bi nga xam ne moom lay àndal ak glace gi nga xam ne nee nañ foofee seer ba dee la fa def, nde mbuus mi yegg na ci 80 mbaa 100 léeg-léeg. Abdoulaye Kébé mooy maire ba, ñu daal di koy déglu ci micro Max Euclide Kamfani.
Suñuy dëkk yi lu ñu manqué bare nañ, bëgg nañu am courant, parce que surtout courant moom moo nekk suñu feebar. Nous, en tant que autorité locale, nous sommes bousculés par la population jour et nuit pour demander quand est-ce que l'électricité sera là, ak ndox bu set. Donc vraiment su fekkente ne gouvernement dimbale ñu, surtout ak nouveau gouvernement yi, Macky Sall, vraiment ñu bàyyi mu bàyyi xel suñu soxla, vraiment dinañ baax, mën nañu développer suñu contrée yi, amul benn jafe-jafe. Mais fu ñu toll nii vraiment, même pour am glace, loolu vraiment beneen affaire la. Benn boule glace mun nañu jaay 500, 400. Loolu dafa seer, dafa ëpp, parce que ñun ay béykat lañu. Fu ñu nekk nii amuñu xaalis pour fay ay glace yi bu si bu nekk. Mais su fekkente ne suñu dëkk yi amuñu courant, vraiment loolu dina safara suñu jafe-jafe si gàttal.
Mu nekkoon kon nag waa Pakaaw di ñaan ndimbal. Ñu daal di wax nag ak wàllu syndicaliste yi, Cheikh Diop bu CNTS FC, gannaaw kàddu yi nga xam ne nag njiitu réew mi yëkkati woon na ko, doon wax ni payoor yi nag moom du mën a yokku. Tey ji ay syndicaliste yu bëri nag daje woon ci di ko waxtaane ba léegi, nde jàpp nañ ne loolu nag faaw ñu boole seen doole mën a xeex lu ni mel. Ñu teewlu ko ci jokkoom bi ci téléphone bi ak Jo Maroon.
Suñu diggante ak nguur gi, ñun syndicat yi, ni muy doxee ni warul doxee noonu. Et que gis nañu ne dem nañ ba nawlootuñu, te loolu nag CNTS Force du changement moom mënatu ko nangu. Lu jiitu 1er mai am na xew-xew yu bëri yu fi xew. Am na aussi ay waxtaan yu bëri yu lal ci média yi Te ña ko lal ñu ngi ci jublu discréditer mouvement syndical. Xaw ma dañ leen yebal, xaw ma yebaluñ leen, waaye en tout cas seetlu nañ loolu. Rax ca dolli, chef de l'État ni mu daan def ak syndicat yi 2 at ak ñi defu ko. Te daan daje ak centrale yu mag yi, waxtaan ak ñoom balaa 1er mai. Ñu xam jafe-jafe état parce que ay responsable lañu te dañuy négocier. Négociation mooy suñu métier. Premier ministre daan na daje ak centrale yi ñaari yoon ci at mi. Loolu 2 at a ngi nii defuñu ko, bàyyi nañ ko. Tey jii synthèse force du changement moom mënul nangu loolu. Jóg nañu nag te am nañ yaakaar ne aussi mouvement syndical du ko nangu. Jóg nañu di waxtaan. Tàmbali nañ ci syndicat yi nga xam ne bokkuñu ci centrale pour que bu ñu paree ñu ànd ñun ñëpp dem ci centrale yëpp, waxtaan ak centrale yi pour ñu taxaw taxawaay bu nga xam ne dañuy ubbi négociation ci mbirum santé, ubbi négociation ci mbirum école bi, ubbi négociation ci système de rémunération bi, fexe nañu régler passif social bi, fexe aussi négociation yi nga xam ne augmentation de salaire la ci secteur privé ak convention bi ñu yeggale ko dans de bonnes conditions. Loolu fas yéene taxaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Makumba Bey.
Contrôle des denrées di waa ministère des commerces niñ ciy gën a farloo ci jamonoy weeru koor, tax ca diwaanu Kaolack ñu teg fa loxo lu toll ci 1200 kees yoo xam ne spaghetti la defoon, waree su ko lekk. Ay commerçant nag bëggoon koo jaay. Dañ ciy daal di déglu Seydou Nourou Baro, moom mi nga xam ne nag mooy chef service régional commerce bu Kaolack, ci micro Ibrahima Diamé.
Liggéey bi moom, liggéey bi nga xam ne suñu liggéey la, dañ koy def tous les jours. Weeru koor tamit suñu tamit dañ koy gën a baral, comme ni ko waxee, bés bés bu nekk, du lundi au vendredi. Donc ñun ñu ngi ci circuit de vente yi, ñu ngi ci marché yi, ñu ngi ci supérette yi, ñu ngi ci luuma yi, ñu ngi ci boutique yi, ñu ngi ci tablier yi.
Am na lu ngeen jot a saisir?
Waaw, gis jot nañ saisir nag ay produits ci ay supérettes, effectivement, ay grandes surfaces ci marché yi.
Yan genre xeetu produit?
Donc jàpp nañ ci ay, am na ay boissons, am na ay warga, am na ay spaghetti.
Spaghetti bi bu ko doon xayma ñaata?
Bon, daanaka spaghetti bi, bon, génne nañ fi 1200 cartons de spaghetti d'une valeur de 6 millions suñ ko xaymee. Bon, gis nañ tamit warga, am na warga bu ñu génnee tamit, bu ñu ngi am ay 32 cartons yu mag, cartons yu mag a mag yi, d'une valeur de 496 000 francs. Loolu mooy produit yu saisi yu gën a yu ëpp solo yu ñu def ci weeru koor gi. Mais tamit dañuy ñaax toujours askan bi ñu tàmmal seen bopp bépp béréb bu ñuy dem, ñu def le premier élément de contrôle, ñu ko defal, ñu defal seen bopp, parce que les agents muy nekk fépp en même temps.
Mu nekkoon Seydou Nourou Baro, chef service régional du commerce bu Kaolack. Ñu wax ci jekkalaat toogaay yi ñu waxoon ci biir dëkk yi. Ministre de l'urbanisme et de l'hygiène publique toll fi mu ne nii nag ca diwaanu Ndar. Mu ni ñii di gaal yi itam fokk ñoom itam ñu defar seeni sàppe, ni ñu ko waxee, ut foo xamante ne ni fa lañ leen di yóbbu. Ci wàllu organisation bi nag moom mu daal di ci indi leeral. Ñu déglu ministre bi Abdou Karim Fofana ci micro Mouhamad Nabi Silla.
Bu fekkee monsieur le gouverneur dañ ko war a jox moyens yi ci war, mu ànd ak mairie bi désencombré fi mu war a désencombré, teg tamit brigade, ndaxte Dakar dinañ ut brigade bu am solo boo xamante ne désencombrement ak hygiène rek moo koy tax a jóg. Mais fii ci Ndar ak ci yeneen dëkk yi, ñu fexe am brigade boo xam ne loolu rek ko tax a jóg. Li xew Nairobi, xew fu mel ni Rwanda, war nañ ko mën a def, mooy am benn dispositif boo xam ne day am juge des référés boo xam ne képp ku ñu jàpp ci wàllu woowu dinañ la jàpp ci bés bi, amende la ci bés bi, boo ko fay ñu déféré la. Ci Saint-Louis dafa doon dëkk boo xam ne ku ne da ko xam ci wàllu napp, ndaxte dëkku mool la, muy loo xam ne aada la ci ñoom. Liñ bëgg nag du ñëw rek soppi doxalin boobu, déedéet, waaye organiser ko rek ak monsieur le maire, ñu xool fi nga xamante ne li ëpp ci gaal xajuñu fi, ñu wutal leen ay bërëb, ndaxte géej gi yaatu na, nu mu tuddati, berge yi yaatu na, ñu xool loo xam ne dëppoo na ak dëkk bi, dëppoo na ak jamono te du yàq dara. Waaye nag ñun Ndakaaru lañ jóge yor administration, faaw ñu waxtaan ak mairie yi, waxtaan ak nappkat yi, waxtaan ak administration ak mairie, ministère bi nga xam ne moo yor wàllu pêche, ba ñu trouver ci solution boo xam ne kenn du xatal sa morom.
Ñu daal di wax ci wàllu jur gi taxawaalu léeg-léeg nag di jur coow diggante sàmm si ak baykat yi. Ñoom nag seet fenn fu nekk la fa war a nekk, bu dee caawo jur ga di fa jaar, bu dee tool doon foo xamante ne ni baykat ba fay bay. Ca diwaanu Fatick nag moom lañ doon waxtaanee tey jii, doon ci itam sensibiliser ñi ko seq bu baax a baax ba ay mën cee wàññiku bu baax a baax mbaa mu jeex. Aminata Goudiaby.
Député bi tey itam di maire bu Toubacouta, moom nag moo yëkkati kàddoom di ñaawlu mbir mi. Moom nag nee na jur gi nga xam ne dañ koy bàyyi muy taxawaalu, at mu jot daanaka dañuy yàq tool yu bëri ci biir ñombaatu bi, te léeg-léeg day indi ay jàmmarloo ci diggante baykat yi ak itam sàmm yi. Pape Seydou Dianko.
Jigéen bi nga xam tey amul doole, dem jënd benn pot sobleem 25 000 francs, engrais def ci, fay gas teen, ñu ñagal ko ab tool. Yow nga am sa nag, heure boo soxlaa 200 000, 250 nga mu dem jaay si benn nag am ko. Ndaw si amul loolu, su béyee loolu ba mu pare nga ñëw jël ko bokk ko yàqal. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité, comme am nañ ay fourrière ñu mën a fourrière, alal warul yàq alal.
Mbir mu ni mel nag, buñ sukkandikoo ci gouverneur Gorgui Mbaye, mu ni daanaka ci région bu Fatick fépp lañ koy nemmeeku, te moo ne day loi bi def na ay parcours yoo xam ne dañu ni jur gi fa la war a jaar, waaye nag léeg-léeg dañuy nemmeeku ak jalgati ci baykat yi wala sax ci sàmm yi.
Les vaches doivent.
Parcours yooyu fa la nag yi war a jaar, li ñuy lekk, li ñuy naan, lépp ci parcours yooyu lañ ko war a teg. Parcours yooyu nag am na, waaye daf ci am ñoo xam ne duñ ko respecté. Moo tax nag may ñaax baykat yi ñuy respecté parcours yu ni mel, di sàmm yi tamit dañ ko war a respecté, bañ di dugg ci ñagi jàmbur yi, parce que loolu yàq alalu jàmbur la, te loolu yoon mën na la teg loxo.
C'est des faits passibles devant les juridictions.
Mbir mi mu ni li koy faj mooy sensibilisation. Moo tax mu ni ay waxtaan yu yaatu autorité administrative yi dañ ko war a séq ak sàmm yi, baykat yi ak ñi yor wàllu kaaraange gi.
Au sous-préfet.
Sous-préfet yi, suma sañoon dañuy woote ay waxtaan yoo xam ne dañ ci woo ñi nga xam ne ñoom ñoo séq mbir mi yépp, ndaxte ay problème la yoo xam ni lijjanti ko léeg-léeg du yomb. Fexe nu mu bañ a amee moo gën.
Autour des sous-préfets.
Jur gi nga xam ne nag moom mooy taxawaalu te saa su ne mu yàq ay tooli jàmbur, bokk na ci loo xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee ci comité régional de développement bi ñu doon amal ci Fatick ngir waajal campagne agricole bii di ñëw. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyuwaat.
Maa ngi di dellu di la fayaat, Macoumba Beye.
Ñu tàmbalee xibaaru bis bi di Sénégal mi am ndam ci kaw Guinée ci kalaame ga woon.
Waaw, kalaame gi daal dina mujj sotti. CAF nag di kuréel bi nga xam te moom moo ŋànk football fii nii ci Afrique, moo daal di jël gile dogal gannaaw réserve bi nga xam te ne Sénégal déposé woon na ko contre joueur Guinée yi di Aboubacar Konté ak Ahmed Tidiane Keita, jàpp ni ñoom waruñu woon mën a bokk ci li nga xam te moo di Coupe d'Afrique bi weesu woon, ñu jagleel ko lii di équipe nationale cadette yi di U17 yi ca Tanzanie. Gannaaw bañ leen gàntale nag ci première instance, CAF nag daal di jël dogal kon bokk nangul Sénégal googule réserve. Loolu nag ki nga xam te ne moo di njiitu fédération sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor mu ngi koy rafetlu. Jot naa seq waxtaan ak moom.
Xaaruñu woon leneen ci CAF que mu wane rek CAF bu bees bi dafa nekk ci yoon yi xeex li nga xam ne Afrique ñëpp ràññee nañ ko ci, mu nekk loo xam ne rafetul, mosul woon rafetal maanaam jëfinam ak deram, muy lan saa yi ñu football tuuti tànk yi ñu ne gaa ñi dañuy fraude, surtout wàllu U17 yeeg yooyu. Donc bu ñu demee nag ba mbir mi biñ ko waxee, am na ñu doon ne xëj na manque de sportivité la, mais ñun dañu wéeru woon ci lu leer te rax ci dolli firnde yi nga xam ne ñoo wane maanaam fraude boobu mu ngi jugee ci réew boo xam ne nekkul fenn ci Afrique, Asie la, muy Japon. Donc passeport yooyu ñoom ñoo ko yoroon, ñoo ko joxe. Donc defe naa mbir mi dafa leer. Lii yëpp nag ngëneel la ma ci wax rek ne dañ ciy félicité CAF, mais aussi wax ne Sénégal li mu def jëmalewu ko ci benn pays, dafa def rek loo xam ne moo xam ne moo doon yoon. Ay dirigeants lañu, ñu gisee ne ñun dañu waaj def waajtaay bu doy ko suñu joueurs yi lépp mat, ñu joué ak seeni naataango, ñu gis ne fële lépp a jaarul ci yoon. Donc yoon la ñun ñu yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu, te loolu la ñu def, informé CAF. Bare wuñu woon communication ci mbir mi parce que xamoon nañu ne benn diggante bi dafa jege entre ñun ak Guinée, mais ñaare aussi wóoroon nañu ne dëgg bi xam nañ fu mu féete. Bu fekkee ne CAF attee na dëgg, mbir mi mënuñ ko ñàkk. Mais nag ñu bañ a fàtte rek ne Guinée dafa def appel, donc comme mbir mi jeexul dañuy continuer di ko surveiller, mais gëm nañu ne ci mujjantal gi tamit maanaam Sénégal dina dem Coupe du monde et surtout CAF dina wane beneen xar kanam ci wàllu football yi tuuti tànk yi, ci wàllu xeex li nga xam ne mooy fraude sur l'âge.
Gannaaw daan goo nga xamante ni CAF daal dina ko daan Guinée, beddi ko ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde bu ñu nar a amal ci catégorie googule, Sénégal nag moo ko fay daal di wutu Guinée googule. Geneen daan gu ñu ko teg moo di médaille argent yi nga xamante ne gagné woon na ko ci googule compétition da koy delloo. Rax ci dolli nag ñu daal di ko teg amende tolloog 58 millions si suñu koppar. Ñu daal di wax ci équipe nationale U20 bu Sénégal mi nga xamante ni ñoom nag danañu daal di sóobu ci Coupe du monde bu ñu jagleel seen catégorie yi foofu la ca Pologne la ñu koy daal di amal. Sénégal nag moom match bu njëkk dana ko daal di kon bokk joué ñi nga xamante ni ñoo di waa Colombie, waa Tahiti. Kon bokk jàppale ni ñoom nag ci wàccaay googule sax Sénégal daal na amal tey ji ñaareelu jongante xaritoom mi nga xamante ne ma ngi koy daal di am foofu la ca Pologne. Digganteem ak Panama la woon, ndam demul ndam dikkul, waaye nag ku ci nekk jot naa dugal moroomam ñaari but.
Kii di Amadou Dia Ndiaye nekk ci FC Metz moom moo jot a dugal ñaari bitu équipe bi nga xam te ne moo di Sénégal. Gannaaw loolee, kii di seen entraîneur di Youssoufa Dabo yëkkati na ay kaddu di rafetlu daal taxawaayu ndaw mi. Gis nañ daal équipe ba ma ngay progressé.
Dans l'ensemble, il y a beaucoup de
Match bi moom gis naa ci lu bëri lu baax nga xamante ne xale yu daal nañ ko wone. Léegi nag li des ba des moo di laata ñuy soobu suñu diggante ak ñii di waa Tahiti le 23, dañuy daal di servir si ñaari jongante xarito yi nga xamante ne daal nañ si jàngat lu bëri ngir mën a kon bokk amélioré wu. Leneen nag li nga xamante ni daal mën nañ ko ci wax moo di ay match yu jafe la woon, rawatina suñu match bu njëkk suñu diggante ak Uruguay, di équipe bi nga xamante ni daal équipe bu technique la. Ba tax na ba ñuy joyante mbir yi ñëw si seconde période bi gën a wane suñu xar kanam, si la ñu daal di kon bokk gis ni daal que équipe bi am na li nga xamante ni daal baax na ci. Léegi nag leneen li nga xamante ni mën naa ko ci wax moo di match gii ñu doon football suñu diggante ak ñii di waa Panama ni ki tey jii, boo xoolee ba xool waroon nañ ko mën a gagné, te mënoon nañ ko sax éviter li nga xam te moo di match nul bi, ndax ab coup franc la bi nga xam te ne dañ ko door dugal ko. Léegi nag li des ba des moo di jële ci ab jàngat ngir fexe nu ñu pare laata nag ñuy sóobu ci yile jongante.
Comme jour de préparation pour amener l'équipe à un niveau supérieur.
Fàttali nag Sénégal amoon na geneen jongante xarit bu mu amaloon nag diggante ak Uruguay. Uruguay moo ko mujj daan na 2 bal ci 1. Ndaw Youssoufa Dabo yi ngeen jot a dégg nii léegi mu yëkkati ay kaddu, ñoom nag danañ daal di kon bokk sóobu ci Coupe du monde gi. Sénégal bokk groupe ak ñi nga xamante ne ñoo di Pologne mi ko organisé, Colombie ak ñi di waa Tahiti, Mali, Afrique du Sud ak Nigéria ñoo di yeneen équipe yi nga xamante ne ñoom ñoo teewal Afrique ci googule compétition. Kon boog Makumba, fii la ñu koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu tollanti arobase àndaat ceeg Jo Maron.
Dalee nag jàmm ci arobase. Dañuy wax ci li ñuy faral di publier ci internet. Ndaje bu mag sax amoon ca réewum France, foofu ca Paris, ay njiitu réew yu bari ak ñi nga xamante ne ñoo jiite entreprise yu mag yu yëngu ci internet, Amazon bokk ci, Facebook, Twitter, YouTube ak ñeneen. Rencontre boo xam ne liñ ci jublu rek mooy fexe xeex li ñuy faral di publier ci internet te mu mën a woote fitna. Ca ndaje boobu ay experts yu nekk ca Facebook xamle ne kuy faral di jëfandikoo Facebook bu fekkee ne respecté wul règle yi nga xamante ne plateforme bi da ko tëral, du mënati diffuser direct ci Facebook. Yéen a ngi fàttaliku ca Nouvelle-Zélande 15 ci weeru mars bi weesu, kenn koo xam ne dafa door ay sooxa ci ay juma ba tax sax mu faat fa ay nit ñu bari. Ñaawteef boobu mu defoon ko en direct ci Facebook. Ñu xool fii ci Sénégal, mu tàmbale nag di am ay kaddu yoo xam ne kaddu fitna la wala sax ay kaddu yu ñaaw, ay nit di ko yëkkati jaarale ko ci internet wala sax ci réseaux sociaux yi. Ca Louga, ñeent ñi nga xamante ne dañ leen jox ay kaddu dañu ñaawlu lu mel ni Abraham Paul Pouy.
Wax li la neex te wax num la neexee tamit doon lu yomb. Ñenn ci internautes sénégalais yi di saaga, di menacer wala di woote ci fitna di ko jaarale internet ak réseaux sociaux yi. Ab phénomène boo xam ne population yi ñu dajal nag ba laaj leen ñoo ngi koy ñaawlu bu baax. Modou Ndour.
Dañ ci gis yoo xamante ne ni nit ñi dañ ciy def, dañuy wax lu leen neex, te nit ki da ngay gis ne que damay wax lu leen neex ci nit, te buñ doon ko wax ci yow, est-ce que dina la neex? Wala buñ doon ko wax sa waajur? Foog naa ne warul bokk suñu culture.
Kii nag bëggul wax turam, waaye moom lu mu jàpp mooy yaradiku yi nga xam ne ñoo ngi koy gis.
Mbirum réewande moo tax ñuy def loolu di saaga ci internet bi, parce que mbirum réseaux sociaux moom dafa nekk loo xamante ne bii, bon, boo ciy dugg ba dugg foo xamante ne bii xamoo fi ngay dugg, da nga cee war a teey. Bon, du noonu lañ ko war a utiliser. Internet liñ ko génnee pour jëriñu la, mais pas pour ay saaga.
Abdou Fall moom nag dina nañu appliquer loi bi.
Chaque fois rek mooy sanction yi di dal gouvernement da ko war a jël à bras le corps, gën a durcir sanction yi.
Situation bi sax tax ba askan bi nga xam ne daje na ak ñoom ñuy ñaan ñuy mun a bloquer yenn message yi nga xam ne jaarul ci yoon, te ñoom sax ñuy ñaan internautes sénégalais yi ñu xam nan la ñu war a mën a utiliser internet ak réseaux sociaux yi.
Xam li ngay def ci internet, mën koo jëfandikoo. Li nag tax na Institut Panos di tàggat ñu nekk ca société civile, mu bokk ci programme jigéen ñi da ngeen war a fës ci média yi. Ndaje 5 fan yooyu li ko tax a jóg rek mooy fexe dooleel ñi nekk ci société civile ngir ñu mën a jëfandikoo bu baax a baax internet. Abdoulaye Diop.
Organisation yu société civile bi ñu ngi leen di tàggat ci wàllum production contenu ak jokkalante ci médias sociaux yi. Ñu ëpp ci ñoom jote ci bile tàggatu jaare ko ci ab lël bu plateforme Femmes Occuper les médias doon amal. Ami Diak bu association des sans-abri bu Afrique sowu jant bokk na ci.
Dañu gis ni jot na femmes yi nga xam ne ñoo nekk ci association de jeunes yi ñu wax à travers réseaux sociaux yi, jàllale seeni message, def ay vidéo ak ay nit ñoo xam ne vraiment domaine bi ñuy mënee combat bi ñoom mën nañ Si wax.
Bile tàggatu ñëw na ca waxtoom suñu sukkandikoo ci Jali Badiane, blogueuse waaye formatrice, mu jàpp ni ñi nekk ci société civile bi am nañ ab tardé jëme ko ci médias sociaux yi.
Tardé bi nag moom nañ ko waxte dee lu am la. Boo xoolee formation yi rek ci ngay gën a xamee ni am na tardé. Ñoo ngi koy essayé nag dabe comme on dit, mais am na tardé et que dañoo war a gën a continuer loolu noonu, ban ko yemale ci organisation yi, mais yeneen structures yi aussi gën a continuer ci formation bi.
Waaye suñu sukkandikoo ci Ami Diack, jokkoo ci réseaux sociaux yi soxla na nga am contenu bu baax.
Fekkee da ngay mënee benn xeex boo xam ne dafay dem ci ñu bàyyi métital bi ñuy métital jigéen ñi, il faut que nga wax xeetu métital yooyu yan la, te gis nañ ni population bi ñëpp léegi dañoo daw ci réseaux sociaux yi.
Projet FOM nag li ko tax a jug mooy dimbali organisation société civile yi ñu gën a mën a boot lii di seeni plaidoyer.
Docteur Labari Touré, yaa jiite Geomatica, benn start-up boo xam ne dafa yëngu ci mbirum solution géomatique. Classe bu nekk benn carte, projet la boo xam ne da ngeen ko fësal ci école yi. Lu ngeen ci jublu?
Suñu yéene mooy école boo jël Sénégal mu am ay carte yu bees ci réew mi ak ay naatal ci àdduna bi. Daaw dañu demoon ci école yu bëree bëri, école yu bëri ñu jaar, lu ñu wax mooy amuñu ay carte. Même bu amee sax ñu am ay carte, du ay carte yu bees. Loolu du lu war, ndaxte ñun luy jàng mooy géomatique, te wàllum cartographie benn pàcc la ci géomatique. Moo tax Geomatica lancé projet boobu pour jéem a indi wàllam ci jafe-jafe boobu, parce que dañ gëm ni tey enseignants yi ñu ngi def liggéey bu am solo, war ñu leen bàyyi ñu wéer ci liggéey boobu.
Lu di drone di wut ci mbirum mbéy ak wérgu yaram?
Dañu lancé drone made in Sénégal, te drone boobu mën na am ay njëriñ ci ñaari fànn. Par exemple, bu njëkk mooy ci wàllum santé. Dañ gis ci Sénégal am na zone yu bëri yu am ay ndox, ndox yooyu bëri yoo, te yoo moo indi paludisme. Mais souvent pour ñu mën a pulvériser zone yooyu day jafe, parce que kenn mënu fa dem ak tànk. Mais drone yooyu bu ñu ko defaree, fépp tànk mënul dem, drone bi mun na fa dem pour arroser, pour rey moustique yi foofu noonu ak pour yi ñu fay dugal. Beneen pàcc drone bi mooy ci wàllum agriculture. Tey am na ñuy def ay traitement chimique ou physique seen tool yi, mais tool bu xawee rëy day jafe. Mais boo defee ci drone bi produit yi, mun nga traité tool bu ngand te doo sonn. Boo gisee ñu koy def, dañ gëm ni suñu réew wala Afrique de manière globale mënuñu continuer di jël lépp lu ñeneen defar, que ñun dañu war a defar aussi yeneen lu ñu moom muy saafara suñuy jafe-jafe.
Docteur Labari Touré, yaa jiite Geomatica, ñoo ngi lay gërëm. Arobase fi la yem ci technique bi Amady Ndiaye, ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi.
Ministère bi yor wérgu yaramu askan wi jaare ko ci programme bi ñu dénk xeex jàngoroy tuberculose moo leen di may seen émission Bonne santé. Jàngoroy tuberculose ñu ngi koy wàllante ci ay toq-toq tëflit yuy génn ci gémmiñu kii amee jàngoro ji buy sëqët mbaa muy tissooli. Ngir aar say dëkkandoo, del taf sa gémmiñ saa booy sëqët mbaa ngay tissooli, di aéré néeg yi ngir jant bi di dugg suba gu jot. Dem kër docteur saa boo amee sëqët bu weesu 15 fan. Jàngoroy tuberculose mën nañu ko faj. Garab yi am na ci bépp bërëbu fajukaay te dañu koy maye.
Ñu daal di ànd ci Bonne santé, tollanti gi jagleel ko ëmb tey ji ci ajuma ji, àndaan ci ak Salimata Aw.
Daleen ak jàmm. Jamonoy weeru koor, jigéen yu bari yu tollu diggante dañuy faral di am xer ñaar ci ndax mën nañoo woor am déet. Loolee lépp ngir ragal a lor li ñu ëmb. Bëccëgu weeru koor di faral di gudd dina tax ba yenn saay mën na am jafe-jafe am ndox ci yaramam, te loolee baaxul ba tey ci jigéen ju wérul. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdoulaye Diop di gynécologue, di ñu xamal ni woor ak ëmb yenn saa yi mën naa bañ a ànd.
Ëmb àndul ak woor normalement, parce que ferñeent yi ëmb laaj, li ëmb bi laaj, ndox bi muy laaj, vitamines yi mu laaj, soo ëmbee, soo wooree, xale bi journée bi mën na ko bañ am, te bu boobaa mën na indi ay gàllankoor ci ëmb bi, surtout 3 premiers mois ëmb bi wala 3 derniers mois yi. Kon normalement jigéenu biir du woor. Su nekkee ëmb bi dafa ànd ak ay jafe-jafe, mel ni nga ëmb ànd ak diabète wala ànd ak palu wala ànd ak anémie wala ànd ak infection wala ànd ak goitre, boobaa moom dañ lay tere woor, parce que koor gi dafay gën a aggraver situation boobu noonu, te su ko aggraver ëmb mën na am ay gàllankoor, te bu boobaa baaxul.
Ci lum ci mënti doon, jigéen ci tollu diggante laata muy woor war naa waxtaan bu baax ak ki nga xamante ni mooy toppatoo wérgu yaramam.
Su naree woor, dafa war a d'abord laaj avis médecin, médecin bi xool ndax mën na woor am déet. Su nekkee médecin bi jox na ko aval, autorisation pour mu woor, am na yu mu respecté. Benn mooy dafa war a xëdd.
Pour xëdd, suy xëdd mu lekkaale loo xam ne ay substitut de sucre la, ay lekk loo xam ne du teel a rees, comme ça mu mën am énergie pour journée bi yëpp. Deuxièmement, su dogee, il faut mu naan ndox. Ndox bi mu waroon naan ci journée bi daf ko war a naan, te war na naan entre instant bi mu dogee ak suy tëdd à peu près 2 litres 50 d'eau pour compenser li mu soxla ci journée bi.
Jigéen ji tollu diggante war dog kooram bu fekkee ni tàmbali na miir wala muy wàccu. Docteur Abdoulaye Diop.
Si jamais ci biir woor bi mu am ay malaise, ay bopp yu metti, biir yu metti, muy wàccu wala yu mel noonu, mu bàyyi, mu dog, mu bàyyi koor gi, parce que ça veut dire que yaramam nanguwul koor. Donc loolu mooy condition pour mën woor ci kaw ëmb. Heure boo wooree nga am ay gàllankoor, am ay bopp yu metti, ay wàccu, ay biir yu metti, boobaa nga dog, nga bàyyi koor gi nga xam ne baaxul ci yow, baaxul ci sa doom.
Jigéen ju tollu diggante war naa maytandiku liggéey yu metti. Liggéey yooyee mën na kaa sonal, tax muy mar loolu te du baax ci moom. Gannaaw nag bu ndogoo, war naa gën a lekk li nga xamante ni moom mooy supp wala ginaar wala jën, boole kaak nag légume bu bari. Mu nekkoon Bonne Santé Femme, dig daje ajjuma bi ñu dëgmal bu soobee Yàlla ngir beneen numéro.
Ministère bi yor wérgu yaramu askan wi jaare ko ci programme bi ñu dénk xeex jàngoroy tuberculose moo leen doon may seen émission Bonne Santé. Kii amee jàngoroy tuberculose te di jël traitement ni mu waree dootul wàlle bu amee 15 fan. Wareef la ci képp ku dëkk ak moom nga di ko jàppale ak di toppatoo nu mu waree. Taxawu ku amee jàngoroy tuberculose bokk na ci aar sa njaboot ak sa gox.
Waxtu wi dab nañu 21h30 sënkëm, ñu war a abalal Alaaji Njaga Sekk togg bi 22h. Seydou Nourou Ba ngeen di àndal ci xibaari français yi. Yem fii di leen gërëm bu baax a baax ci kolute gi. Jërë ngeen jëf.